Mbokk yi, maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, ñu bëri ñu ngi may envoyé wala di ma woo pour affaire Ndeye Ndiaye Banaya bi, mais dama ciy sànni ay kàddu rek pour mu jàll. Yor micro ne ñëw naa bokkut ak lu ñu signé, te Raam Daan dafa am nu muy doxee, Faramareen dañoo am nu ñuy doxee. Boo fa ñëwee pour bëgg fa liggéey, dafa am fooy jaar pour bëgg fa liggéey. Doo ñëw rek ñu jël la nga liggéey, déedéet. Bu fekkee ne nag son excellence président Wally Seck dafa jël Ndeye Ndiaye Banaya, bindal ko contrat, signé ko ba ñu gis ko, xam ne kii kat ma ngi biir Raam Daan, boobaa nag mën ngeen cee commentaire te xam ne ñëw na biir Raam Daan. Mais actuellement ñëwul biir Raam Daan, ay kàddoom la yu mu yëkkati, am yéene pour ñëw ko, moo tax mu wax loolu. Beneen bi mooy jóge na fee, ñëw na fii. Fee moom, li ma leen mën a xamal mooy ñëppay ñëw. Moom ki mu doon feccal te mu yor micro di way sax day ñëw, te su boobaa dina bind audience jaarale ko ci honorable député délégué Amar, ne ko dama bëgg a gis son excellence président Wally Seck, man Sidi Diop. Boo ko defee ma jël audience am jox ko premier ministre, ñu def ci seen liggéey ba ma am audience, incha Allah. Donc ñoom ñëpp dinañ ñëw, nañu àndal dara rek. Beneen bi mooy Awa ñëw na ci rakkam, xaw ma magam bu naan Awa Banaya, Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya ñu bokk seen Banaya, kon bokk ci famille Banaya la rek ñoo ñëw. Awa Banaya bi muy ñëw Faramareen, ñëwul rek dugg, sonn nag lool, ñëw na ay concert, ñëw na ay soirée, rëgëj na lu ne def na ko, taxul président son excellence recevoir ko. Waaye bi mu jotee pour président recevoir ko, yaakaar ne recevoir bi ñëpp gis nañ ko. Concert la taxaw ne ko ñëw nga, bokk nga, sama doom nga. Kon noonu la ñuy ñëwee. Il faut que président reconnaître ah.
Khombole la ko waxee.
Voilà, Khombole. Il faut président reconnaître yow sa liggéey, xam sa liggéey, xam fi nga mën a yóbbu musique am, mu doog la reconnaître nga mën a ñëw biir Faramareen war a Raam Daan. Kon actuellement Ndeye Ndiaye Banaya ñëwagul biir Raam Daan, te bu leen wax ne ñëw na biir Raam Daan, parce que pour mu ñëw Raam Daan am na ay employés yoo xamante ne nii que ay employés son excellence président de la République, son excellence Wally Seck, muy ay rakkam ak ay nitam yoo xam ne ñu ngi liggéey at moom, nekk biir Raam Daan, gérer biir Faramareen. Kon il faut que nga am dossier bu leer naññ pour mën a ñëw foofu. Kon gars yi na seen xel dal te xam ne Awa Ndeye Ndiaye Banaya mii wax la rek kàddoom gu ma yëkkati ci micro am wax ko ne daa am yéene ñëw na te fii la bokk. Déedéet. Entreprise, ñun dañoo yor suñu état, yor suñu ay gouvernement, yor suñu entreprise, dafa am nu muy doxee. Donc na ngeen xam ne ñëwagul, waxam la ju ma wax rek at yéenam ñu ma am pour ñëw. Bu ñëwee it na topp ci ginnaaw rakkam ji mu fa fekk muy Awa. Bu ñëwee laa wax, parce que Awa même bu ñëwee, Awa mooy patron foofu. Awa am na ay patron, ñoom Amady Badiane mooy seen patron, ndax kaw seen bi Amady Badiane moo ko géré ci mbirum fecc mi lu mu mën di doon. Donc kon pour Awa ñëw tamit faaw mu affaire yi faaw mu am foo jaarat yooyu noonu, nañu bàyyi xel loolu. Ndeye Ndiaye Banaya wax na kàddoom la mu gis fële nag ba tax mu daw, moom moo ko xam, parce que il fallait que nit booy def dara ba mokkal ko ba mu nekk sa biir yaram, boo koy dem di ko defal keneen, da nga fay gis sa bopp. Gis sa bopp mooy lan? Fecc dafa metti, ay tànk yu rëm tëm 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 rek di dem, ay loxo yu demat yooyu, nga pare nga am sa benn 10 000 francs jaar ca saf laal sa sandwich bu 2000, dese sa 8000, añ ci 2000 mu dese la ñaata? 6000. Ah, boo ci laalee taxi, yaakaar naa ne sax la ci des lu bëri daa metti. Te biir Raam Daan, biir Faramareen amul loolu. Gën ngaa gàtt boo ñëwee dina la jox loo xamante ne nii que semaine bi yëpp dina la yor. Kon moo tax gars yi di daw di ñëw nànk-nànk. Ah, kon boog ñoo ngi koy wax ne ko fekkee ne ñëw na, man dinaa def vidéo ne ko welcome, soyez le bienvenu. Su ñëwee ba mu leer na ni ñëw na, dinaa ci defaat beneen vidéo ne leen ne ko ñëw na, welcome, soyez le bienvenu. Waaye actuellement ñëwagul biir Raam Daan, na ko gars yi bàyyi xel. Il faut mu nag mu kii affaire yi, il faut nga ñëw leen war a ñu kii, il faut ñu rëm tënk ba ci kanam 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 am de sëñ bi. Donc ngeen bàyyi xel ne ñëwagul biir Raam Daan. Bu ci ñëwee it, kon président de la République son excellence Wally Seck signé gul dossier bi, te il faut président gis dossier bi man koo signé, premier ministre jot ci, ministre de art wàllum fecc mi ki ko yor sax, ah, Amady, ministre mi yor wàllum fecc mi art yooyu, signé ko def ci kese waa Raam Daan. Bu ko defee mu mboog a ñëw mën a liggéey. Wasalaamaaleykum, jërë ngeen jëf.